Xam nga xeex bi daa métti woon alaaji. Nit ñi xeex xeex bu métti. Xeex bi nag li tax ñu gañe ko, li tax gaa yi gañe ko mooy focus.
Focus.
Focus. Xam nga focus, FOCUS, muy ñaata lettre? Cinq lettres defe naa. FO, cinq lettres.
Cinq lettres.
Cinq lettres yooyu li muy signifier dafa bëri. Xam nga Bassirou Diomaye Faye ñaata la fi war a toog? Du 5 ans? Te focus 5 at.
5 at.
Focus doon juróomi lettre, mu doon loo xamante ne dafa am dalil. Yaa ngi dégg? Am dalil, mais moomoo sa tàngali ndaw nañ tamit. Xanaa li dafa am leneen lu mu làmboo lu ñu xamut.
Ah, Serigne Ziguinchor.
Sëriñ xaara xaar.
Déedéet, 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 jugewul Ziguinchor.
Bokkut ak Serigne Ziguinchor.
Ah, bokk lii.
Sëriñ bu yàgg ba la te yàggoon ci man.
Yow yaay déviant mais
Waaye yow sëriñ bi nga lekk ko ba mu jeex.
Non, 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 lekkuma si sérieux.
Indi ñu sëriñ bi.
Déedéet.
Moom moo nan ngay demee voyage indi Serigne lekk ko
Bàyyi leen,
Moomoo yow
ba mu des lii.
bàyyi leen ñu pare ma expliqué leen wala ma expliqué leen ko fii rek.
waaw, baax na, bàyyi ma ñëw.
Bàyyi woon pare.
Ah, ne leer de.
Xam nga focus, FOCUS, muy cinq lettres, mu dajale doon benn mot. Mot bi ne cinq lettres muy 5 ans. Te lépp war a tegu ci benn 5 ans, wala li cëslaayu li ñu war a def tegu ci 5 ans. Kon xam nga ne le mot focus am na lu mu signifier. Léegi nag lenn mooy am. Dañuy tekki dalilu wax ji. Xam ne bu nu jógee ci focus bi, saa waay projet ba naax saay. Bu ñu tekkee dalilu wax ji nag, xam ne fii ak 5 ans amuñu droit défocus. Défocuser, gars yi amuñu ko droit fii ak 5 at.
Maanaam dañuy focus fii ak 5 at.
Fii ak 50 ans. Ku mënta focus bàyyil te dem voyager, dem moodu moodu ji wala nga dem defi leneen.
Ah, nu yaakaaroon focus ci législatif la yem.
Focus ci présidentiel ba la tàmbalee. Ñu dem ci focus. Focus sax ca fële la tàmbalee laataa présidentiel ba. Léegi nag gars yi dafa am rang yi ñuy commencer saboter, di génn, di commencer de focus.
Nekk ay patriote.
Nekk ay patriote ak ay ngandi maami patriote sax. Nekk ay nit ñoo xamante ne ñaar ñi gën a défocus dinaa ñëw ci ñoom ci kanam. Ñaar ñu gën a défocus. Défocus nag mooy génn ci focus bi tegee boor.
Waaw, mooy défocusé rek.
Waaw, mooy défocusé. Fu mu toll nii ñoom dañoo focusé woon. Am na ñu commencé défocusé, il faut que ñu refocus. Bu ñu bañee coow juble ñii dañ leen a jam. Te ña leen jam waruñoo naani. Li olof di wax, kenn du la jam naani. Ñii ña leen jam waruñoo naani ndax jam nañ leen ba noppi. La leen war mooy rocci rek jam.
Rocc rek jàmm.
Dañ leen jam ñoom ba noppi. Bu nu naree seetaan ña leen jam dem naa ni saa waay seen àdduna yàqu. La leen war mooy ña leen jam rocci rek jam.
Baax na.
Moom sotti.
Que moom mbiru focus bi Maimouna Bousso la tudd. Bi yónnee naa la vidéo Maimouna Bousso bi lim ci wax. Ma ñëw ci wax la looyu moomoo yow.
Momo Momo kii lu muy def nii du appel à du apologie à la violence. Rocc rek jàmm.
Non, ci ca jam naa ni ba. Man maa nga ca jam naa ni.
Moom moo tax may moo tontu.
Maa nga ca jam naa ni.
Waaw, mayel moo tontu.
Waaw.
Momo loolu du apologie à la violence.
C'est gravissime hein, ce qu'il dit.
Ah mais c'est grave li ngay wax nii.
Waaw, bu baax na mu naan gravissime ak maravissime.
Ouais, c'est très grave hein. Gravissime hein. Ouais.
Rocc rek jàmm.
Ouais.
Dugalal ma vidéo bi
Apologie de firi rek bàcc.
de la violence. Day daw rek. Tey moom dina di ngeen delluwaat ci focus bi par force.
Acca. Acca, kon nu dem jëli élément bi muy kàddu yi nga xam ne Maimouna Bousso moo ko daal di yëkkati comme ni nga ko junjee léegi, nu dikkaat léegi ci plateau bi.
Ayca. Ayca.
Président bi day ñëw ci commission yi di fekke. Yaa ngi dégg? Fii lépp fi am daal. Waaw, fukk leen révolution, focus leen waaye. Ndaxte nag fi ñu toll nii man da ngeen nekk di ma jëw. Man heure bu ma déggee rek ngeen identifier ma ci benn publication ba affaire bi def teint te mënuma ci tontu. Non, damay triste nii.
Ah ah, dama triste nii. Donc vraiment, waaw, Ngagne Demba Touré, waaw, dinaa wax ak moom, dinaa wax ak moom. C'est pas le moment de divertir les troupes, voilà, du dëgg. Donc nag nañ jubluwaat ci affaire yi, jubluwaat ci vote bi, parce que tamit vote bi li tax mu am solo mooy budget yi am na si yoo xam ne dañ ko yokk, ak li tax ñu yokk ko, ak luy solo yokk bi. Xam nga ñun mënaguñu ñëw di dem ci débat yi pour di ko expliquer, mais yéen macha Allah yéen a ngi suivre bu baax a baax, xam ngeen bu baax ni ñu ngi yokk budget en fonction des priorités yi nga xam ne moom mooy orientation bi, projet bi, orientation yi mu def ci priorité yooyu, noonu la ñu yokkee budget bi. Dinañ am temps nag après ñëw farañ fàcceel leen ko, mais en attendant di ngeen ko war a wax sénégalais yi di ko xam. Bu ko defee sénégalais yi xam ni muy agriculture bi, sénégalais yi xam ni éducation bi gannaaw priorité la pour le président de la république, yokk na budget bi ba nga xamante ne budget bi dina am doole ba mën a supporter li nga xam ne moom mooy volonté ak vision fi ñu jëm. Loolu da ngeen ko war a fesal, da ngeen ko war a tasaare. Le fait que aussi ngeen yebal ay députés yoo xam ne kenn ci ñoom manqué wul, mënoon nañ sax taay, même député diaspora ñu ngi fi, pourtant dañu nekk ci fin d'année, mais ñoom ñëpp dañuy ñëw assister. Nee naa leen man je sais pas ce qui se passait dans les années précédentes, mais li wóor ba wóor mooy fii 8h30 sax boo fi ñëwee da ngay fekk député, salle bi fees na 8h30, alors qu'on commence les travaux à 9h, mais les gens sont assidus, les députés viennent très très tôt. Ba pare nag toog ba mu jeex, dañuy toog ba mu jeex, voilà, dañuy toog ba fin bi mu ñu door a ñibbi. Donc on quitte ay minuit, donc peut-être on aura le temps de leur rendre hommage, voilà. Mais na ngeen xam ne daal fi ngeen leen yónni teg leen fa, foofu ñun lañ nekk nii. Léegi nag foofu ñun mun ñu fa nekk ba pare, yéen ñu leen di gis, yéen ngeen di hors focus ba pare nag dañu tendance naan ñu focus bi jeex na. Loolu fan la am? Ah, loolu mënul am, ndax yéen mënul leen focus ba teg ñu fii di jeexal focus bi dem ci leneen, c'est pas possible. Da ngeen ñu war a topp. Xam nga damay am ñoo xam dañ naan ma tata yu rek lañ topp. Waaw, su ngeen toppee tata war ngeen xam ban heure lay xëy, ban heure lay wàcc ci luñ nekk, voilà. Donc jàpp leen ci loolu, ngeen topp ñu nag, topp ñu, topp budget bi, topp travaux assemblée. C'est vrai qu'on peut pas filmer ce qui se passe en commission, mais je pense que yéen a ngi am les comptes rendus. Ñoom Alimatu Sow sax dama ko gis président bi day ñëw ci commission yi di fekkee. Yaa ngi dégg fii lépp fi am daal. Waaw, focus leen révolution, focus leen waaye ndaxte nag fi ñu toll nii man da ngeen nekk di ma.
Ayca Vito mi ngi noonu, mu nekk kàddu yoo xam ni honorable député Maimouna Bousso moo ko daal di wax. Nu bàyyi la nga leeralal nu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ak focus bi nga xam ne mu ngi si woote.
Alxaaji Abdoulaye Sylla.
Sabel neel naa naay diw wax na dëgg.
Maimouna Bousso nee na nañ bàyyi ñiy def. Défocus gi xam nga kan moo ko jiite? Pape Alé Niang.
Pape lu mu defati?
Pape Alé moo ne ca vidéo ya sol costume am, takk cravate am, civilisé, di naan kafeem. Dafa défocusé, na génn ci yooyu. Moo jiite défocus gi. Maa ko wax fii en direct. Nañ génn ci yooyu ñu ne. Seen bureau yooyu buñ fay filmé wu, nanu filmé wu, filmé boo xamante ne filmé liggéey la. Entretien ak réunion wala dalal gan wala yooyu, waaye filmé di naan café moom santuñ leen ko. Mën na noo naan seen café nag.
Moom fu muy naanee café gi, si kaw wala si suuf?
Ca bureau ba la ne, xaw ma ca kaw la, xaw ma ci suuf. Waaye filmé na civilisé civilisé am, sol yéreem yu rafet ya, dugal vidéo am.
Pour man Pape Alé Niang si jaww ji dañ ko doon toppatoowee.
Waaw, toppatoo nañ ko ca kaw. Si la bàyyi ma liggéey.
Doxalal, damay laajte rek, laajte ayul di.
Toppatoo nañu ko ca kaw. Yaa ngi may dégg. Deuxième défocus, Ngagne Demba Touré.
Ngagne Demba lu mu defati?
Takk ñaareel. Araamul, c'est pas interdit, mais dans la sobriété. Dans la sobriété. Mun nga def la ngay def sa vie privée, kenn du la dégg, kenn du la gis, kenn du la xamal. Même bu dee Sénégal du fi yomb. Yaa ngi may dégg.
Bu baax.
Troisième défocus mooy xale yi nga xamante ne ñoo ne ci net bi, yor ay compte, ñu gën leen woon a xàmmee ci combat bi. Ñu toll ci ay mbir yoo xamante ne dañoo war a vulgariser.
Acte wala li nga xamante ne moom la gouvernement bi nekk di def wala député yi yooyu lañ nekk di def. Ñoom ñu nekk ci seen yëfi bopp. Léegi nag guys, li ko anglais bi di waxee, c'est le moment de refocus. Génn leen ci yi ngeen ne. Yaa ngi may dégg? Ousmane moo doon wax ne débat yi nga xamante ne débat de nangam la, futilité wala yooyu noonu. On demande à personne de l'exposer. Wane ko ci kanam wala ba nga xamante ne nit ñi dinañu am temps wu yëy ci yàbbi. Du dëgg? Léegi nag ñoom nañu xam ne 5 ans yii focus na leen war. 5 ans yii buñ ci défocusé, seen àdduna mën naa yàqu. Dañ leen a jam. Li leen war mooy rocc rek jam. Bu nun bàyyee ka leen jam dem naa ni mooy kon mbir mi nag semaine focus la nu toll fu mu toll di. Semaine bii la ca nar a xew war na bëri. War nañ ci def DPG. War nañ ci voter ay yeneen ak yeneen. War nañ ci waxtaanee waxuñ budget. Mooy waxtaan leen seen biir. Lii nag kàddu Maimouna Bousso la yu ma leen doon yeggee.
Très bien.
Sama yoon new ci man. Buñ ne Vito wax de.
Très bien. Yaa ngi dégagé
Ay kàddu Maimouna Bousso la yoo xam ne maa leen ko doon yeggee. Moom Ngagne Demba Touré la tudd. Man maa tudd Pape Alé Niang. Pape Alé moom samay kàddu la man. Ndax Pape Alé buy naan kafeem na ko naan. Mais lum ñuy wan ci naan kafeem.
Daa civilisé.
Waaw, dafa civilisé lool sax moom ñang. Waaye buy naan kafeem na ko naan dans la sobriété. Bu mu sol costume am, sol cravate am, sol ay dàllam yu baax, sol super sang am, naan kafeem. Na ko naan feneen wala na ko naanee neneen te bàyyi yi muy def. Ay ca jërëjëf.
Jërëjëf.
Refocus.
Jërëjëf. Jaajëfal la bu baax a baax. Comme ni nga ko defee laataa ñuy dugg ci waxtaan bi tey, dossier boobu nga nu indi, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Momo, balaa ñuy dugg ci plainte bi nga xam ni annoncé naa ko sànq, tey journal bi nga xam ni moo di Li Quotidien dafa daal di xëy titré: après les élections législatives, élection locale anticipée en 2025. Mu daal di si toftal: le chef de l'État aurait déjà consulté le Conseil constitutionnel, les sages auraient donné un avis favorable. Si tel est le cas.